Salaamaaleykum, salaamaaleykum, chers internautes PMS TV, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal, di am contentement teew fii si biir PMS TV pour présenter leen seen émission Dundu Gis. Dundu Gis nag, soo ko déggee, émission boo xamante ne la dañ siy waxtaanee ay thèmes. Thèmes yi mun na laal fu ne thème, parce que bu ñu nee thème rek yaatu na, mun nañ ko laal fu ne. Tey nag thème bi ñu choisir mooy waxtaanee li tax sëy tey di teel a tas. Ma ànd si ak sama ay sœur. Léa moo nekk à ma droite, Sister Fana moo nekk à ma gauche. Du ñu def lu dul ñu bàyyi Léa mu nuyante ak internet yi koy seetaan yu PMS TV.
Merci beaucoup Ali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Fama mi nga dendal di ko ziar, di nuyu téléspectateur u PMS TV yëpp, di leen wax auzu billahi mina seytaane rajim, di leen wax ne leen comme ni nga ko waxee rek, ñëw nañ ci émission bu bees tàq, tudd Dundu Gis. Donc bu ko kenn raté. Waaw, kon ñu wax comme ni ma koy waxee rek, heure bu baax bi jotati na, donc téléspectateurs yi toog leen xaar.
Waaw, gis ngeen Léa moo nekk noonu, moom tamit mu def sañse bu baax, tubaar fakàlla, macha Allah. Xam naa après dinañu wax kan moo jaar ci sañse bu rafet boobu. Sister Fana, maa ngi lay nuyu.
Ali, maa ngi lay nuyu, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, waaye di nuyu kii di Léa, di ko wax nag sa verte baax na, fi nga fël nooy na. Waaye di nuyu internet PMS TV yi nga xam tey ñoo ñuy tiitaroo, di ñu safoo. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen wax ne heure bu baax bi jot na tey seen biir émission Dundu Gis. Ñu daal di fi bëgg waxtaanee lan divorce yi, lan moo ko waral. Léegi dañuy bàyyi Ali rek.
Waaw, moom itamit gis ngeen Fana li mu sañse, moom tamit xam naa après dinañu ñu wax kan moo jaar ci sañse bu rafet boobu.
Dama lay jàppale, xanaa gisoo bleu bi nga dugal yow noonu.
Waaw, may naa la loolu. Ok, mbokki internet PMS TV, ñu ñëw comme ni ma leen ko waxee ci début bi, thème bi mooy lan la ñuy waxtaanee tey, lu tax sëy tey di teel a tas. Foofu Sister Léa moom xam naa moom si gën a am expérience sax, moom loolu dina si mën a xóotal bu baax a baax. Selon yow tey, lan nga jàpp ni que mooy sëy tey dañu gis ne dafay teel a tas? Parce que branche yi si nekk dafay bari ci biir kër, parce que kër ku façon nit bu ne moo ngi fa. Dafay am ñi dañuy nekk ak seen ay goro, dañuy nekk ak seen ay njëkke, dañuy nekk ak seen ay rakki jëkkër wala seen ay magu jëkkër ak seen ay wujju perturbé, loolu yëpp si biir kër. Yow, selon toi, yow lan nga jàpp ni lan mooy teel a tas sëy tey?
Waaw, merci beaucoup Ali, kontaan naa. Donc comme ni nga ko waxee rek, sëy yi seetlu nañ ne dañuy teel a tas, mais cause bi tamit bari na, li ko waral bari na. Parce que tamit xam nga nit ñi bokkuñu jikko. Tey mënoo juddoo sa kër, yaroo fa, màggee fa, ba am ay 25 ans wala nga am ay 30 ans, bëgg a déplacé wu dem kër jàmbur. Xam nga ñooñu xamoo seen jikko, xamoo looy fekki moom, ça dépend. Mais ak yow éducation bi nga indaale, pour man boo demee fekk fa éducation bu mel noonu, affaire day neex. Mais des fois nga dem fekk fa leneen. Léegi leneen loolu nga fay fekk tamit, ça dépend, mën na nekk ci goro bi, mën na nekk ci njëkke bi, mën na nekk ci jëkkër ji, xam nga. Te en général góor ñi tey bu ñu lay bëgg duñ la wan seen jikko yëpp, xam nga la ñuy denc ñoo ëpp. Léegi yow bu ñu la wanee li nga xam ne moom moo leen arrangé, ba nga dugg ba ci biir nga gis leneen, loolu tam li koy waral day bari. Des fois ñu yóbbu la tam seen kër yaay, léegi la nga xam ne moom la leen seen yaay di wan tamit day xaw a metti. Léegi ci man li may wax mooy muy góor di jigéen, pour man sëy bala nga cee dugg da nga koy waajal, da nga koy préparer, parce que sëy nekkul loo xam ne benn fan la wala ñaari fan. Comme que da nga ci fas yéenee dugg ne aali mi dama war a sëy ak moom, war a jur ak moom ay doom, war a njaboot ak moom. Pour man war nga xam kan mooy aali, war nga xam kan mooy famille aali, xam nga. Mais munoo ñëw ñëw ñëw, aali ñëw indil la benn ànd ak benn papi ne la kii sama grand la nangam, papi ñëw tagg ko indi la seen kër benn yoon rek nga ñëw xuus dugg dem sëy. Yooyu day indi ay problème. Sëy kenn du ko songee noonu, il faut nga waajal ko, waajal sa bopp, ku góor ki tam waajal boppam, xam ban jigéen lay dem fekki ak ban jigéen lay jël def ko yaayu doomam. Ñun jigéen tam ñu tànn kan moo war a nekk suñuy papaay doom, c'est très important.
Su ma déggee li nga wax mooy man que góor, est-ce que xam nga góor dafa jafe xam, ñu baal ma ci kàddu bi. Góor dafa lam, parce que tey jii man mun naa di ñëw kër Faana di ko seet si, may ànd ak sama xarit papi, mais papi du ko wax réellement li nekk ci man, parce que dafay fekk man ak papi ñoo yem. Ñoo yem jikko. Mais moo loolu moo tax ma ne est-ce que góor xam ko dëgg nii dafa jafe quoi. Ah, ñu bàyyi Sister Fana moom mu xuusandi si loolu.
Waa Ali, li la développé am na solo, mais man divorce dama koy canaliser ci deux faits. Benn bi dama koy tuddee destin, benn mu tuddee ko ñàkk muñ. Destin su ma ko waxee mooy lan?
Ala kuli a Yàlla suñu borom mi nga xam ne tey jii moo sàkk nit ñi, lii di sëy araamalu ko, daf ko lan, daf ko sib. Pour ñu won ñu ne carrément tey ñaari ñuy dencante, problème mun na am, séparation am, te loolu nit mënu ci dara. Waaye bu ñu jëlee beneen fait bi mooy ñàkk muñ, ndax sëy nekkul loo xam ne yow da nga siy dugg tey suba nga jénn si. Bañ na ko ba ñu tuddee ko jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla benn yomb si. Ku ne dafa yomb rek yombul. Donc bul ne yow damay dem sëy rek dafa war a neex chaque jour, dafa war a metti. Ak suñu maam yi dañ koy faral di wax exemple ñaan kaale bi si bopp si ndigg la njëkkee, c'est-à-dire que ñu bëgg a xam ne tey jii suñu waajur yi dund nañ lu metti si biir sëy balaa ñoo am lu neex. Donc ñàkk muñ mu ngi foofu, waaye tànn tamit mu ngi fa. Choix bi dañ ko war a xoolaat, parce que tey xale góor yi tànnatuñ soxna, mais ñoom dañuy tànn lan pour seen désir, seen plaisir. Ñoom bu ñuy tànn jigéen, am na ñoo xam seen forme la ñuy xool, seen beauté, alors que beauté du nekk loo xam ne moom mooy lii sëy. Nit da nga koy tànn si jikko bi nekk si biir, mooy la beauté intérieure, muy xol bu rafet. Ki nga xam tey xolam yaatu na, tey bu ñëwee sa kër dina la gérer, gérer say waajur, gérer say doom. Est-ce que yaa ngi comprendre? Foofu noonu la choix bi imposé, mais xale yi léegi muñatuñ te yàkkamti nañoo dugg ci sëy, te loolu tamit tey mën na waral divorce yu bari di am.
Yow, comme su ma déggee sa wax daal, mooy que sëy tey ci xale yi lay ëpp lu muy tasee.
C'est parce que si xale yi lay ëppee, parce que si choix bi la ñuy ñëwaat, parce que bu njëkkoon pour nga dégg divorce day jafe, parce que suñu yaay yi wala suñu maam yi dañu naan sëy ndax Yàlla tax, mais léegi xale yi sëyatuñ ndax Yàlla tax. Xam nga tax? Parce que ñu ngi siy jiite lan? Intérêt personnel. Intérêt bi la, que ce soit mu nekk matériel, mu nekk alal, loolu boo ko jiitalee sëy rek, sëy bi du dem, parce que góor bi ngay sëyal da nga ko war a muñal, waaye tamit yow sa jabar bi nga teg si kër gi tamit da nga ko war a muñal. Est-ce que yaa ngi muñ boobu noonu moo englobé, moo boole yépp daal.
Léa, ma ñëwaat ci yow. Est-ce que tamit du parents yi ñoo war di jàppale xale yi ci biir sëy yi, muy soit que yaay ku jigéen ki wala ak yaay ku góor ki, est-ce que du ñoom ñoo war di jàppale xale yi seen biir sëy?
C'est vrai, am na importance, parents itam ci lañ bokk. Boo déggee nee nañ sëy boo ci génnee mag ñi rek, sëy bi dootul neex. Xam nga ñun léegi dañoo faral bu ñuy sëy dañuy sax naan Yàlla bu ñu fa fekki goro. Xam nga te goro des fois dafa baax ci sëy, ndax des fois nga am ak sa jëkkër problème ba takk say bagage na dangay dem, goro ñëw wax ak yow, nga rus ko, nga toogaat. Xam nga léegi ñun ne dañoo faral di jël ay appartement dem toog fa, yow, sa jëkkër, sa doom, pour bañ a dëkk ak ay goro. C'est pas normal. Looloo tax nag problème yi léegi bari na ci sëy yi. Mais nag ak lu ci mënti am, comme ni ma la waxoon sànq rek ci laay ñëwaatee, sëy dañ koy préparer, dañ koy waajal. Doo gis n'importe qui dem dugg ci moom di sëy. Xam nga ça dépend, comme Fama li mu wax léegi, nee na ci xale yi la ëppee. Non, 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 am na mag ñoo xam ne sax sëy nañ 20 ans divorce. Parce que xam nga tamit nga toog nit ki naan ko muñal muñal, nit ku nekk moo xam ay màtti lalam. Xam nga muñal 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 googu, ñu ci bëri ñu ngi sëy, na ma Yàlla baal te jéggal ma, fekkewuñ tey seen njëriñu doom, naqaru xol moo leen rey bañ xëy dee, te loolu dara jaru ko. Foog naa ne ñaari nit bu ñuy ànd war na am complicité, war nañ bëggante, xam nga war nañ miinante, war nañ xamante ba nga xam ne kenn ku ci nekk war nga xam sa jikko morom, ba nga xam ne benn problème du fa am. Sëy nag dafa metti, parce que tamit bu neexoon duñ la muur guddi naan la muñal, boo demee muñal. Kon dañ naan la rek boo demee ambiance al, kafal, ree, feccal, mais dañ naan la muñal, loo gis muñal, loo dégg muñal. Des fois nga dem, comme ni ma la ko waxee, fekk fa ay njëkke yu doy waar, ñu lay def di la wax, nga toog di muñ. Des fois nga dem fekk fa goro yu doy waar, ñu lay def di wax. Des fois yow nag, yow mi xale bu jigéen bi, yow yaay dem yóbbu sa comportement bu bon. Loolu tam dañ ciy ñëw, parce que tam mënoo nekk sa wetu ndey ak sa wetu baay, ñu yaree la yar bu la neex, faale woo leen, respecté woo leen, nga dem fekk yaayu jàmbur, comme na nga doon këll-këllee sa ndey nga bëgg ko këll-këllee. Loolu benn góor du la ko nangu. Mooy waral tamit sëy yi duñ yàgg. Boo gisee nag léegi ci xale yi la ëppee, comme li Fama wax, matériel bi tam dañ ko ci jiital. Donc te sëy du loolu. Man gis naa koo xam ne amul jëkkër ji, amul dara, ci mat laa la ñuy fanaan, am nañ juróomi doom nii. Mais xam nga lan moo waral affaire bi? Mbëggeel moo ko lal. Sëy na ko mbëggeel lal ba pare. Xam nga bu ko mbëggeel lalee, yow doo xool matériel, doo xool sa jëkkër liggéey na wala liggéeyut. Yow fu la sa jëkkër yóbbu da nga fay dem. Gis ki ma lay wax ni pantre la am, moom ak jëkkëram ak juróomi doomam yépp ci la ñuy tëdd. Te pourtant kenn déggul coow, kenn déggul, parce que daf ko bëgg, jëkkër ji bëgg ko. Waaw, goro itam nañ jàppale xale yi ñu mën a sëy. Ñun tamit buñ demee fekk yaay jàmm, nañ koy bañ di këll-këllee, ñu toog te sëy te Yàlla tax. Bu dee sëy moo la tax a jóg, bu la sëy taxut a jóg tam, dama nga toog sa kër yaay. Te tamit nit booy dem kër jàmbur, yóbbaaleel éducation bu baax boo xam ne boo demee dañ lay respecté, ña nga fa fekk respecté la, nga respecté leen, bu ko defee kër ga neex aali.
Kon parents yi daal, yow su ma déggee si sa biir wax, li nga jëlee seen kër rek, muy xam mu doon suukar wala kaani, boo demee moom ngay fekk fa la.
Boo demee moom nga fay fekk. Ça dépend, parce que tamit des fois nga nekk ak sa yaay, sa yaay metti, Chaque jour yaa ngi julli di ñaan Yàlla na ma Yàlla may jëkkër joo xam ne bu ma génn kër gi. Sama yaay sonal na ma, sama papa sonal na ma. Xam nga mu metti nga dem tombeek ci goro boo xam ne ndeysaan dafa baax, nga naan ay man yéex naa ñëw fii, nga nekk ci sa jàmm loo xam ne mosoo koo dund sa kër yaay, nga dem dund ko foofu. Muy lu neex, sa jëkkër bëgg la, xam nga say goro bëgg la, say njëkke bëgg la, nga nekk àjjana, sëy ba neex, nga am jàmm. Des fois tam nga nekk ak sa yaay ak sa papa ñu tàng, boo demee fekk lu gën a tàng foofu, mais dangay xalaat dama faa bàyyi lu tàng, damay ñëw te muñ naa ko ba heure bi naa toog muñ. Waaw, jigéen nag moom boolu ceeb la rek, boo lekkee ba suur defaraatal ba mu jekk rek nga tëj, waaye lekk ba mu suur jël suuf sëqat jalax, non non, loolu baaxul. Góor ñi tam nañ xoolaatee ni ñuy yoree jigéen ñi.
Comme na lañu yore jigéen?
Jigéen ni ñu ko yoree comme li ma la wax rek, danga koy yërëm, yiir ko te di ko wax dëgg. Surtout man dama bëgg góor guy wax dëgg aali. Te en général sa mbokk yi léegi ñi ci wax dëgg bariwul de, nga baal ma, dañ leen di compter. Lu waral loolu?
Lu waral?
Lu waral sa mbokk yi léegi duñu wax dëgg?
Dëgg dëgg.
Xanaa xamoo ne aali, jigéen boo koy bëgg, comme li ma lay wax ci xale bu jigéen bee ma gis muy sëy am juróomi doom ak pantere, jëkkër ji pourtant dafa lal dëgg, parce que daf ko ñëw ne ko man awma dara, samay mbokk amuñu dara, lii laa am. Xale bi ne ko man nii laa la bëggee ci sa ñàkk gi. Ñu dem nekk ci seen pantere di fa sëy di fa muñ ba tey jii ñu njaboot fa, te ba tey kenn déggu leen. Mais yow nan ngay ñëwee am benn pantere naan ko am naa étage, ma nga fee di waaj a pare, dig ko oto, dig ko or, complexe pour lan? Ni nga mel da nga koy wane. Comprendre nga faama lii tas sëy yi tamit yooyu yëpp ci la bokk de.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah, léegi il faut ñu defaraat suñuy toogaay rek.
Te man sax li ma siy gën a insister que mooy comme ça ñu naan sëy dafa metti, dafa metti.
Muy góor di jigéen.
Bu ñuy focaliser ne dafa metti, parce que dama jàpp ne Ali lu mbëggeel lal warta metti. Parce que gis nga sa doom bi nga jur, boo ko tegoon sa kaw mu saw sa kaw, da ngay reetaan dem changer ko. Parce que mbëggeel moo nekk seen diggante. Donc ki nga bëgg tey mënoo nekk si këram nga ne dafa metti, parce que yow yaa choisir ne da ngay sëy ak moom. Te kenn waxu la, yow yaa def si choix personnel. Te sëy dafa nekk loo xam ne muñ moo ko lal. Tey ki nga wax exemple noonu nga ne mook jëkkëram amuñu sax lal, si pantere lañ nekk. Loolu mbëggeel la, te xale bu jigéen lu mu koy muñee noonu tôt ou tard mun na feeñ si ay Si ay njabootam la ñuy feeñ.
Ay njabootam.
Mais nag si côté bi nga ne waajur yi, si waajur yi tamit am nañ si part de responsabilité. Parce que da ngay gis benn leya, benn xale bu góor ñëw bëgg ko, daal di fay ñëw di fa joxe xaalis loolu ak loolu, moom mu forcé la. Yow da ngay dem ba sa waajur sax, am na ñoo xam dañuy dem si sëriñ sax pour forcer la pour nga sëy xale bu góor bi, ndax lan? Teraanga bi doomu ko xañ. Loolu tamit boo ko si indee rek, sëy boobu doon du mun a dem. Nañu xoolaat sëy, xoolaat ni ñuy nekkee.
Te xam ne matériel du sëy, alal du sëy.
Mooy loolu noonu.
Léegi dama bëgg a xam, parce que jigéen am na ñoo xamante, ngeen baal ma tamit, dañuy yor double face. Est-ce que comprendre nga? Maanaam soo leen di doxaan, boo leen di labat, mën nañ la woon benn kanam boo xamante ne nga ne kat kii moo gën a yaru, moo gën, moo gën, mais alors que suñu demee ba ñëw sa biir kër, dañuy ñëw ñu mel neneen noo xamante ne yow foogee woon. Da ngay dem ba après sax yow di nga rëccu, nga naan diw mi la na laa ko doon xamee woon noonu.
Mais Ali, double face du góor kese, du jigéen kese, góor kese. Am na proverbe bu ñu naan l'homme est noir. Nit dafa lëndëm. Te mënoo ko xam. Te gis nga koo dëkkut ak benn kër, mënoo xam jikkoom. Parfois nag Olof Njaay dafa naan sëy du choix, sëy sens la. Te moo boobu dafa am lu muy signifier. Tey Ali, mën nga ñëw takk benn laya exemple, mu ñëw si kër gi wan la beneen jikko, waaye tamit mën nga ko wan beneen jikko boo xam ne tey yow xamu ko woon ci yow. Léegi nag jikko yooyu nag di feeñ nag si biir sëy bi, xam lan moo koy jox importance? Mooy muñ bi ma doon wax sànq. Parce que jénn dafa neex. Tey jénn, tey mun nga ma jénn yóbbu ma resto ñu dund lu neex, nga ñëw may ma benn 100 000 ñu dund lu neex. Dëkkuñu, waaye une fois que nga dugg ma sama biir xel, nga xam ne sëy am na, nga won ma beneen jikko, muñ dong mooy waral man ma nëbbal la sa jikko yooyu noonu. Yaa ngi comprendre?
Mais yéen ñaar su ma leen déggee seen biir wax sànq ba léegi mooy que suñ dee wax ku dul wax dëgg rek, baatu fen suy génn si góor lay ëppee. La moo tax loolu?
Waaw, en général si ñoom lay ëppee.
Non, ah, yéen da ngay yab góor ñi quoi, man loolu la.
Parce que góor mooy ñëw di takk.
Parce que pour man, dëgg dëgg du ethnie, du tur, du sant. Dafa war doomu aadama. Kon boog mi ngi si góor, mi ngi si jigéen quoi. Mais yéen da ngeen bëgg a jël wax ji yëpp ngeen focaliser si góor, que góor du wax dëgg, du la wax lii. Mais dafay am jigéen ñoo xamante ni ñoom itamit du ñu wax dëgg, dafay nekk si ñoom. Daa am dañuy réew, réew si ñoom lay bokk. Fumiste ak rambaaj yooyu dafay bokk si ñoom. Kon yooyu soo ñëwee nga fekk sama genre gi nga xamante ni jàpp julli jaamu Yàlla lañu xam, nga bëgg mu andi loolu, du ma ko nangu.
Waaw, xam nga nit dafa lëndëm. Comme li ma la sànq rek, muy góor di jigéen, nit ci boppam moo lëndëm, mënoo xam nit. Mais man li ma gën a seetlu en général ci góor ñi la ëppee, parce que des fois da ngay sëy ak góor, ngeen sëy 5 ans wala ngeen sëy 6 ans, ci ngay doog a découvrir ne moom am na beneen doom ci àll bi, te loolu mosula ko wax.
Dëgg.
Est-ce que xam nga? Donc loolu ñu ne déetawaay nga toogaat wax benn bi feeñ na, ndekete boobu mi ngeen ñett, yow yëgagum nga benn bi. Xam nga Lay wax rek ni nit Des fois nga sëy ak góor 10 ans, mu lay nëbbu ne moom borom ñaari tur yi la, bokkul sax ci émission, mais il faut ma cabaxal ko ci parce que dañoo ne thème rek ba nga découvrir ko.
Dëgg la, dëgg la.
C'est très rare nga gis jigéen ak góor buy sëy ba mu yàgg sax, am na sax nag, mais bëriwul. Jigéen bu nëbbu doomam am na, mais bëriwul de, parce que jigéen tellement que ni mel si doom, pour mu nëbbu ko problème. Man de, man sëy naa ba divorcé, mais man képp ku may bëgg dama naan sëy naa ba divorcé, am naa doom temps jooy. Soo ma ciy bëgg nga bëgg ma ci, soo ma ci dul bëgg nga bàyyi ma, mais man du ma nëbb sama doom. Xam nga lu ma la, c'est très rare nga gis jigéen boo xam ne day sëy ba tas di nëbbu doomam, mais góor mën na sëy ak jigéen de, wan ko ne am ak moom benn doom de, wan ko ne kii rek laa mooy sama taaw, alors que moom ma nga ñett yoo xam ne waxu ko. Te xale yi ni ñuy demee ba màgg mooy waral rajo yeeg télé yi ngay dégg sama papa laay wër, te yow sa papa mi ngi ci leneen. Est-ce que loolu tam yoon la? Pourtant doom si sa deret la nekk, yow yaa ko jur, waroo ko nëbbu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ngeen koy nëbb jigéen ba ci biir sëy bi lay doog a feeñ. Bu jigéen ki da lay bañ. Automatiquement da lay bañ.
Effectivement dafay
Xam nga, parce que tamit da nga ko wax loo xam ne du dëgg. Mooy li ma la wax. Il faut dëgg mu lal sëy bi ba pare. Dëgg moom mooy mujj.
Parce que fii lépp li ngay gis ñu koy tourner ci série yi ak yeneen, parce que dafay am réellement. Day am. Man li nga wax noonu que nit buy nëbbu doomam, wallahi azim gis naa ko. Gis naa parce que koo xamante amoon na ay jabar yu bari, mais nit ku siiw la, nit bu célèbre day tourner ay série ak yooyu, xam na moo xam naa ko. Mais dafa dem ba après mu am benn jabaru étudiante la koo xam xamul dara. Bu lay nuyu dafay sëgg sax, mais moom am na lu mat ay quatre gosses yooyu, mais daf ko nëbbu kooku. Léegi imagine toi kooku toog, moom mu toog, xale bi ñëwoon vacances seen kër, daw ba si moom nuyu ko ne ko papa. Après moom dafa paniqué, xamul lan lay wax.
Foofu noonu Ali, sincérité moo fa amul, parce que ki nga xam ne tey dangaa dem ba nga xam ne toll nga si utum jabar, mu leer na ne tey ji yow manqué nga, war nga ut li nga xam ne moo lay complété na. Quoi qu'on puisse dire, góor boo xam ne ak noo munti mel ak daraja boo munti am te amoo soxna ba nekk sa biir kër di la gérer say foyer, kon am na lu des si yow.
Mais loolu tamit bëgg naa, est-ce que jigéen bi tamit su demee ba découvrir ni kii dafa amoon doom si àll di ma ko nëbb, bu demee ba découvrir loolu, est-ce que yoon la mu tas sëy bi?
Xam nga, ku si nekk tamit ak sa li nga xam ne yow moom nga sentir ak li sa bopp àttan, est-ce que yaa ngi comprendre? Mais personnellement tey jii bu fekkoon tey nekk nga sëy bu am fa ay doom, pour man loolu warul tax nga tas sa sëy. Certes nag góor ki def na erreur. Erreur bi mu def mooy que au début muy ñëw di waxtaan ak yow, di la ngoro, bëgg la takk, waroon na la wax dëgg gi yëpp, ndax jigéen bu la bëgg, loo ko munti wax tey daf la koy nangu, ndax jigéen dëgg dafay mën a dékku. Xam nga tax dafay mën a dégg? Parfois dañ naan ban mooy jigéen dëgg. Tey di nga gis benn Faatu di bëgganteeg benn Ali, mu leer ko Ali mii day sàcc, day tux, day agressé, mais balaa moo dugg ci moom xam na kan mooy Ali, ndax critères yooyu ñuy wax yépp moom xam na ko ci jëkkëram. Tey benn asu jóge ñëw fee ne ko yow de sa jëkkër day def lii, mu ne ko xam naa ko. Tey mu leer na ni kooku neen tey li jëkkëram def yëpp xam na ko, mais malgré ça mu ngi toog di ko muñ. Est-ce que yaa ngi comprendre? Muñ boobu la ñuy indi. Te bu ñu ne sëy sax dafa métti, dafa métti, parce que tey ñun jigéen lañ, te ku si nekk boo jénnee sa kër di dem di sëyi, am nga loo bàyyi sa kër. Certes nag sa yaay bi la jur du la wax lépp de, parce que bu la waxee lépp mun nga ragal, waaye li ngay dund ak moom si kër rek di nga xam ne lii nii muy dund si kër gi métti na lool. Donc loolu jàngat la, sa yaay mu ngi lay jàngal ni nga war a demee ëllëg, ni ngay toogee sa néegu sëy, parce que nekkul sëy da ngay dem rek, xam nga sama jëkkër tooñ na ma, def na nii rek, ma jël samay bagage ñibbi. Non, non, ndax boo ko defee sax sa papa bu nekkee kilifa, boo ñëwee si kër gi dafa naa delluwaata sa kër jëkkër, wala mu woo sa jëkkër réglé waat sëy bi, ndax nekkul loo xam ne tey da ngay sëy tas, parce que tey conséquence da say am. Te conséquence yi xam na la, tey mën nga am ñaari doom, sa jëkkër def la dara, nga tas sëy bi, dem si yaat ak keneen. Exemple yow du doon si yow de, mais say doom, parce que am nañ privilège boo xam ne tey ji yow manqueel nga leen, mooy lan? Bonheur bi nga xam tey dañoo war a judd màggee ci seen kanamu yaay ak papa. Éducation boobu day fauté, xale bi mun na am psychologiquement, mun na am lu manqué ci boppam. Est-ce que yaa ngi ko loolu mun na perturber vie wu xale bi, te xale bi bu màggee loolu tamit, bu nekkee jigéen mun na dem ba jël ci loolu noonu yow roy ci yow, te loolu nekkul royukaay bu baax. Donc pour te dire rek, muñ bi moom foog mu am ci sëy bi.
Léa, la loo gis ci li Fana wax nii?
Fama wax dëgg la, mais tamit ku comme li ma wax sànq rek, ku sañoon foo sëy ba am fay doom benn wala ñaar nga fay dee, mais tamit lépp lañ mën a muñ. Xam nga munoo nekk parce que degré muñ yi duñu benn.
Voilà, man foofu laa bëgg a waxee te parce que doo gis benn góor ku comme ku la doon nëbb nii la moom am na ay doom fële, wala nga xam yow sa jëkkër dafay doxaan, nga ne da ngay toog di ko muñ. Man léegi lan moo la bàyyi foofu laa bëgg xam quoi man.
Xam nga tamit doxaan sax moom yi fi ñàkk fayda la defe naa, Parce que am jabar di doxaan di kalangaatu yooyu garaawul, parce que ñi koy dund moom di muñ bari na. Mais dama ne dëgëre muñ dafa am fu mu toll. Man par exemple, man mënuma muñ man may sëy ak góor ba pare mu dem ëmbal beneen jigéen ci sama biir sëy, man loolu dama ko muñ.
Voilà.
Xam nga yooyu am na, gis nañ ko fi. Man gis naa ko ba tàyyi te kooku tasul, bougé wul, mu ngi toog di sëy. Man kookoo ma mën.
Kooku, selon toi, kooku lan moo ko bàyyi foofu? Amour la wala ay doomam lay sàmm wala?
Waaw, mais des fois nag aali sëy dina toll foo xam ne sëy la too ko góor ci xale yi rek. Est-ce que xam nga li ma la
Bas yi da ngay bàyyi sa jëkkër muy def lu ko
neex. Aali am na ci ñoo xam ne tey jii bu seen jëkkër ne salaamaaleykum, seen jàmm jeex na. Mais nan la ñuy def? Am nga juróomi doom wala juróom-benni doom. Te saa yoo xëy mu ngi lay sànni 2000 boo leen toggalee. Ma ngay def la ko neex te xam nga ko. Ma ngay doxaan, ma ngay biiral, ma ngay romb ak ay xale di la joxe. Yow 2000 la lay sànni. Mais problème bi mooy danga naan fan laa jëm ak samay juróomi doom, kan moo may téyel samay doom? Te kii lu mu dee dee bu xëyee mi ngi jox xale yi ñu lekk. Nga toog rek.
Da ngay toog noonu di ko
toog noonu rek di xaar Yàlla.
Mais aali na da ngay toll foo xam ne tey du da ngay toog si sëy bi ndax bonheur de. Non, mënatul nekk. Parce que gis naa benn exemple boo xam dañ ma ko doon wax. Koo xam ne wujjam la nekk ak si biir kër gi, mais moom carrément jëkkër ji considéré wu ko. Lu nekk la koy def. Ay doomam dañuy dem ba fanaan si mbedd bi. Mais à la fin moom dafa jénn bàyyi tas sëy bi dem. Mais ba mu demee, doomam amatuñ jàmm si kër gi. Xale yi dañuy fanaan si mbedd bi di def agression la. Léegi foofu noonu cas boobu tey exemple jigéen bu fa tolloo bu toogee si kër gi rek toogatul pour lan? Pour jëkkëram. Non, dafa toog pour doomam yi. Parce que bu mun a cadrer ay doomam ba ñu nekk situation yu stable, foofu noonu nga koy considérer. Mais sëy, xam nga kan ngay gis mu sëy dugg si ay un an amu si doom jénn, parce que xamul, amul fa luur fardeau bi nga xam ne dafa nekk si boppam. Mais ngay sëy am ñetti doom si kër, sa jëkkër dem di doxaan yi nga ne da ngay tas sëy, loolu ñàkk fayda la. Da nga koy lijjanti à ta manière, parce que moom moo la takk, au moins am ngeen début. Léegi yow xam nga sa góor, xamal noo koy jaaree ba doxaan boobu tey mu bàyyi ko. Mais du da sa jëkkër dafay doxaale nga tas sa sëy ne da ngay dem ñibbi, loolu dafa yomb, c'est trop facile. Sëy du noonu de. Sëy du da ngay ñëw dugg si tey rek nga jënd sëy, c'est pas facile.
Am na ci góor ñoo xam ne sax dañuy dem ba doyal ci seen jabar ba di la ko wan, di la ko wax. Faalew ma la, nga génn kër gi rek laa bëgg. Yow ni may nangam nangam, mais yow ku jigéen gi, ndeysaan, da ngay mel ni ku ñàkk jom, danga naan ek sama man mii ñàkkuma jom wala dofuma, fekk ne du loolu. Comme li ma lay wax rek, sa juróomi doom ya nga fa am ak sa juróom-benni doom ya nga fa am, nga xamul noo leen di def. Mu jaral la nga toog di muñ, di xaar Yàlla, di xaar say doom màgg. Te en général ñiy daj loolu yëpp, seen doom yi tey bu ñu màggee fu ne nga leen di dégg de, ñoom ñooy tekki. Donc sëy yi dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri daal ay cas yoo xam ne mën nañ si di wax ba suba te du jeex.
Dëgg la.
Xam nga, parce que dafa metti tellement. Gis nga jigéen, man pour man da ngay gëm sa bopp, takk sa ndigg. Bis boo jëlee décision pour divorcer, say doom bu leen fa bàyyi. Man bu ma amoon juróomi doom tam, fu may mënti divorcer damay yóbbaale samay doom. Parce que xam nga lan moo tax? Xamoo jigéen ñi yamuñu. Kii ñëw di la téye say doom, xamoo nu mu leen di téye. Te góor ñi en général, bis bu ñu amee jabar ju bees, lu leen jabar ja wax la ñuy def. Jàpp xale yi.
Góor ñi dañoo dëng.
Dañoo dëng. Xam nga, léegi nag bis bu dee yow amoo maanaam mature goo xam ne yow mën nga gàddu say responsabilité doom téye leen, kon doo mën a divorcer. Il faut nga toog foofu rek di muñ lu neex, di muñ lu naqari sax laa ndax lu neex amatu fa. Ndax yow doo gis waa ji. Waajee nga ca xale yu rafet yi, waajee ngi ca ànd ak ay salaire, fu ne la ñuy dem. Yow ñu bàyyi la fa, yow yaay dofu kër gi. Su xëyee sànni la benn 2000, benn 3000, des fois nga toog semaine sax doo ko gis. Xam nga loolu sëy amatu fa. Tey jii bu la nit ñi waxee li ñuy daj seen sëy, da nga naan leen peut-être jaaragu leen si yéen ñaar. Mais peut-être di ngeen dégg ay rumeur.
Mais Fana, est-ce que tamit leneen am na beneen problème bu am? Parce que da ngay gis am na góor ñoo xamante ne suñu wàccee, duñu ñeme dem seen biir kër yi parce que dafa am leen loo xam dañ ko fay fekk seen ak seen jabar yi quoi.
Waaw, loolu point bu am importance la, loolu dëgg la. Loolu mooy buntu xatal ci sa jëkkër sa biir kër, parce que góor dafa soxla douceur, dafa soxla jigéen bu jonge di ko wax wax yu neex, di ko dalal. Dafa neex nga wàcc liggéey, sa jabar gàttandu la, ne la chéri, c'est-à-dire simi caravane, jël sa saak teg. Mais tey am na góor ñoo xam dañuy ragal dugg seen biir kër, ndax lan? Bu ñëwee seen soxna ñu ngi leen di buntu xataal, fasal leen kanam, dépense bi lii, courant bi lii. Te góor du noonu nga koy accueillir, dafa am noo koy accueillir. Te am na ay wax yoo xam ne du brusquement rek dafay ñëw rek nga wax ko ko. Tey loolu moo waral grand place yu bari, góor ñi bu ñu wàccee duñ nangoo ñibbi seen kër. Da ngay gis góor bu wàcc 17 heures dem jàdd kër xaritam, wala mu dem seeti keneen, wala mu dem waxtaani feneen, di xaar guddi jot pour mun a ñibbi këram. Loolu ñàkk jàmm bu ñu am si kër gi la. Te góor dafa soxla jàmm si biir këram, si biir néegu sëyam. Stabilité moo tax mu takk jabar. Kon xale jigéen nañ xoolaat foofu bu baax. Jabar, jëkkër du moroom daal, danga koy tarbiyu. Tarbiyu boobu nag, c'est pas hasard ñu wax ko. Ki lay dugal àjjana, c'est pas quelque chose de facile, parce que nee nañ góor mun na dugal Jabaram àjjana. Donc sëy kon jaamu Yàlla la. Kon jigéen, yow yaa war a dékku. Dékku bi lan mooy lan? Nga doon lan ki nga xam ne da ngay tëddee njaxaanaay. Jigéen magasin la, moo ëmb lépp, lépp lu baax rek jigéen moo ko indi. Donc yow yaay jéem a muñ, jéem a gérer sa foyer, di muñ daal. Man daal muñ bi daal laay gën a insister.
Léa, li kii li ma ko laaj léegi Fana mooy lu tax góor, am na góor ñoo xamante ni ci grand place yi toog fa moo leen gën a dem seen biir kër yi. Moom dégg nga li mu tontu mooy que sa jëkkër su wàccee war nga mën a gàttal ko waaye, mais loolu est-ce que du français Sénégal fi, est-ce que réellement am na ñuy dund loolu?
Ah, romantique la.
Am na ñuy dund loolu parce que tamit li Fama wax ko dëgg la, ko ciy fekk si, parce que góor tam dafa soxla, dafa bëgg ku koy may jàmm, jigéen koy may jàmm, parce que tamit góor amul pour baaxal.
Mais est-ce que yooyu ñoo ngi fi ba léegi laa bëgg a wax, parce que am sa jëkkër wàcce nga ñëw gàttal ko, may ko ndox mu naan wala dara, mais am na ñoo xamante ne dañ la naan ubbi frigo, am na butéel bu sedd.
Wala ñu ne Fatou, dama ngay indi.
Waaw, voilà, man foofu laa bëgg a waxee.
Boo gisee ndeysaan, ñun jigéen Sénégal dañ ñoo yeb rek, mais boo gisee dañoo mën a sëy, mën a toppatoo suñu jëkkër, mën a jonge, gën a jonge fii. Tey jii ñun yi ñuy def nii yëpp, boo demee yeneen dëkk yi amu fa. Xam nga.
Mais jigéen Sénégal suñu jógee ñun si cuuraay la yem.
Waaw, loolu nga foog rek. Xam nga yow duggagoo, yow femme bi yéen a yem.
Non, parce que soo ñoom seen automatiquement ay cuuraay yooyu la ñuy wut.
Ah, non, non. Non, cuuraay rek du jonge de.
Mais tey jii ndeysaan dangay am envie toppatoo sa jëkkër, am envie li nga wax ni yëpp. Mais temps bi sax du la ko may, ndax tey jii xam nga ne ku mel ni man, bu ma xëyee nee naa cas sama saak, liggéey naa. Dimanche ba dimanche ngay am ak samedi, samedi ak dimanche. Kooku mën nga fa toppatoo, mais il faut ñuy comprendre ante. Soo liggéeyee ba wàcc, waa ji liggéey ba wàcc, da ngay sonn, day sonn. Dañuy comprendre ante rek, di dimbalante. Des fois sax da ngay gis góor yu baax yoo xam ne ah ñoom dañuy liggéey ba wàcc, ñëw fekk madame wàccagut, ñu dem ci waañ bi defar reer. Te pourtant loolu dañ naan dafa ñàkk fay daal, dafa ragal jabaram. Or que du loolu. Sëy moom xoolal pour ñaar ñëpp la, comme ni Fama di wax na jigéen di muñ na muñ, gis nga muñ. Muy góor di jigéen ñëpp la war. Parce que sëy ñaari ñu ko seet, muy góor ak jigéen. Yéen a gis ba bëggante, ngeen bëgg a fondé benn affaire boo xam ne da ngeen a ñaan Yàlla ku jigéen ki suul ko wala ku góor ki suul ko. Donc il faut ñuy muñalante.
Dëgg la.
Comprendre te tamit te xam ne man damay xëy wuti, yow ngay xëy wuti. Su ma njëkkee nga dem taalal ma reer rek. Man su ma la njëkkee ma dem taalal la reer rek. Boo ñëwee ma gàttandu la rek, teel la sa saak comme ni nga ko waxee, comme ni nga ko Fama waxee. Man su ma la njëkkee wàcc tamit nga defal ma noonu rek. Lan moo ci problème bi? Waaye tey ji boo ko defee ñu naan seen njëkkee yi sax ñoo koy njëkk a xas, naan ni ñàkkee fere jabar ji dafaa jiital nangam na. Or que ne du loolu. Nañ leen gën a couple bu ñu demee ba bëggante na ci ñëpp génn. Yaay génn na ci génn, waxuma yaay yi ñu génn ci carrément, parce que tamit bu sëy bi dëngee, yaay ak papa yi ñoom ñoo ñëw, mais pour maanaam ni ñuy dundee ci biir kër gi, nekk ay complice, nekk ay xarit, nañ leen seetaan yi noonu. Waaye ngay woo sa doom naan ko yow mun nga ñàkkee fere, gis naa la bi ngay def sa jabar ji nangam nangam, loolu yaay ju baax. Yaay ju baax boo gisee sa doom ak jabaram bu juboo, nekk ay mel ni ay sœur ak frère, da nga leen di gën a encouragé, ne leen kontaan naa ci li ngeen di def, parce que tamit sa doom bu amee jàmm rek nga am jàmm. Ñu ngi noonu, dafa mel ni heure bu baax bi dafa jot de. Waaw.
Chers amis, Chers amis internautes PMS TV, ñu ngi leen di jaajëfal.
ñu ngi signalé ah.
Ah, yéen a ngi woon seen biir émission Dund Gis. Thème bi moo nekkoon lu tax sëy tey di teel a tas. Loolu présentation bi Ali Rasoul nga ci am.
Dañuy tàggoo ba pare de.
Dama xam naa, waaw, dinaa ci ñëw, damay bàyyi si sa Fana moom itamit mu tàggoo ah.
Waaw, gis nga Ali, Olof Ndiaye dafa ne luy duuf si nag bi xajul si cin li, te dafa nekk thème boo xam ne tey fii ba suba sax bu ñu la wax du jeex. Donc dañu koy dagg fii rek, di leen wax beneen yoon, di daal di nuyuwaat sax internet PMS TV, di leen wax ne ñun fii lañ leen def, nee nañ leen fii nii thème bi ñu fi waxtaanee yépp yéen a koy dund, lépp lu ñu fi waxtaanee rek yéen a tax ñu waxtaanee ko. Donc di leen wax di day si beneen émission.
Ok, ñu c'est sa Fana.
Kanam.
Fana. Fana moo ne.
Léa.
Léa ah du moins.
Benn la.
Waaw Ali, kontaan naa ci Fama tamit vraiment. Amoon naa mbégte bokk ak yéen plateau bi, vraiment. Waxtaan bi am na solo, ah, thème bi am na solo. J'espère que internet bi nañ ci gis seen bopp. Donc di leen remercier bu baax, di remercier waa internet, ah, ba PMS TV yëpp, di leen wax ne leen bëgg naa daal heure bu ngeen tàppee ngeen bësal ma j'aime bi, partagé ma, ndax ñun suñu yëf mooy seen yëf. Te nee naa leen koo xamul na nga koy def na mu la defa tax. Te yéen na ngeen ñu defa tax, gis nañ commentaire yi, vraiment gis nañ ñi ngeen ñuy suivre partout dans le monde. Donc kon PMS TV, PMS TV ñëpp la. Waaw, merci beaucoup, di leen jox dig daje tous les lundis rek.
Incha Allah.
Lay am.
Incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu, ah, émission bi Dund Gis la. Yow Internet bi, demal ci page PMS TV nga abonné, bul fàtte bës cloche bi. Ali Rasoul la moo nekkoon ci présentation bi, ma àndoon ci ak Sister Fana ak Léa. Maa ngi leen di jaajëfal, di am contentement ma ni tamit partagé ak ñoom lii. Maa ngi nuyu sama caméraman Papi, moom lañ naan dina caméraman yi lu mu cadré bu baax na. PDG tamit maa ngi koy nuyu, di ko gërëm bu baax a baax, di leen jox dig daje chaque lundi lay doon ci biir PMS TV Dundu Gis.